Kon xol yi gisee.
Mais yow, Aba, Aba, Youssou, yow,
Boy boy.
Aba, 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 mais Youssou, sa waay dafa aju de. Mais yow, lan nga bëgg mu leer? Lan li Youssou di wax ci morceau bi, ku ne di laaj lan la, day leer. Ah, man day tëggal naa la ko keroog, nee naa tan sa gum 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 tan. Waa léegi nag yow, lan la Youssou wax?
Une semaine, réew mépp di werante, ku ci nekk naan lii lay wax, ñii naan dafa programmé woon joué waat samedi 7, naan samedi 7, samedi 7, ñii naan sàmm sa dëkk, ñii naan sàmm sa bopp, ñii naan sañse leen, werante ci kër yi, ci grand place yi, ci marché yi, mu ne du ko leeral. Dafa war a leer, dafa war a leer.
Aba, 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 maa bañ leeralum. Léegi lu lëndëm moo baax.
Kon boog am ba ca yow yaa xam ñëpp ak yi.
Madame Diouf. Du ma topp diw loolu sa guddi yéen sa diggante sorewul kon su ne ma naan muy tëddiku di man yaa ko te soo ko gis la gis ko ci ci nga moom respecté say waa ni nga ma def ma bëgg nga man di la xaar di ñëwuloo yaa tax rendez-vous yi ma amoon gis leen gis ko. Fonk la rek moo tax ma teel a jóg préparé di la xaar, li moo tax bi ma def fekk ma doon respecté rendez-vous te dem ba ku la gis jox cër bi nga moom respecté say waa ni nga ma def ma bëgg nga man di la xaar dëgg dëgg gisuma la, yaa tax rendez-vous yi ma amoon mu gis leen gis ko.
Yow de Assane Thiam, lii lan la? Ci Assane, lii lan la? Lii lan la? Cheikh. Xale yaa ko. Xale yaa ko. Très bien. Xale yaa ko.
No more. No more. No more. Bu ko kër gi may woon ne sama xasee sant leen sargal. Bu ko jógi may woon weru ne ma déggal sama fans yi sant leen sargal leen.
Nañ leen xalamal, nañ leen tatagal, nañ leen waayal, nañ leen sargal, nañ leen xalamal, nañ leen tatagal, nañ leen waayal, nañ leen sargal, nañ leen xalamal, nañ leen tatagal, nañ leen waayal, nañ leen sargal. Je vous salue avec tous les honneurs, vous souhaite du bonheur. Ces femmes de valeur qui m'attendent des heures, je vous ai dans mon cœur. Yéen, vous méritez d'être ovationné, c'est ça la vérité. Ndax vous êtes toujours là, quoi qu'il puisse arriver, yéenay samay soppe. Ndax ànd bi yàgg na, confiance bi rëy na, tatagal leen jaadu na. Dama ni pare naa lii sax defe naa xalaat ba jaadu na. Xalaat ba jaadu na. Su ma nee fans yi, tàccu leen mu riir. Fans yi, tàccu leen mu riir. Fans yi, bilaay, yuuxu leen ca kaw. Tàccu leen seen bopp, tàccoo leen seen waa kër, maa leen war a tàccoo. Maa leen war a tàccoo. Bilaay, fans yi, tàccu leen mu riir. Fans yi, bilaay, yuuxu leen ca kaw. Tàccu leen seen bopp, tàccoo leen seen waa kër, maa leen war a tàccoo. Te fans yi ma am ci jamono, naw naa seen taxawaay, moo tax ma jóg sargal leen. Bilaay, fans yi, tàccu leen mu riir. Fans yi, bilaay, yuuxu leen ci kaw. Tàccu leen seen bopp, tàccaa leen seen waa kër, maa leen war a tàccoo, am ngeen ko war a. Te fans yi ma am ci jamono, naw naa seen taxawaay, moo tax ma jóg sargal leen. Ki la bëgg yëpp ngir alal, lépp lu nit di doxantoo, fekk yaa ngi koy wóolu, Yàlla mën na laa fayal sa bor. Te sax jamono fi mu toll nii, ku ne boppam la tal, Mawlaana rek moo lay defal, kenn du la xamal, fekk yaa ngi koy wóolu, Yàlla mën na laa fayal sa bor. Ki la bëgg jaay loo sa ngor, bàyyi ko yëfam, bés a ngi ñëw, bés a ngi ñëw, dina wéetal jëfam, foog yaa ngi koy wóolu, Yàlla mën na laa fayal sa bor.
Toll nii bu ne boppam na Mawlaana rek moo lay defal, kenn du la xal te kenn koy wulu, Yàlla mën na laa fayal sa bopp. Asalaamaaleykum nga koy ko may sa dëkkandoo nga koy tànqal teg say biri kenn mënu jaar. Yow sa oto lu la neex def, yow nit ku la neex nga wax ci moom, yow sa xarit fu la neex tuur koo seen xel daal di ko wax, yow yan doo wax loo wax mu ne koo ëpp doole wan ko ko, yow doo dimbalee ki nga tane. Ah, war ngay xalaat bu ëllëgee nan nga koy fay te kenn koy wulu, Yàlla mën na laa fayal sa bopp. Doomu Aadama Njaay, li ñu gën a sonal mooy aki dëkkandoo, aki àndandoo ak aki am di jàmm yi. Yàlla yërmande yeetu na, mën naa jéggale bàkkaar bu ne, waaye doomu Aadama Njaay boo ko yoralee bor na ko ko fay fii si àdduna, wala nga baalu ko mu baal la.
Lii sama xalaat wala Youssou ma jigéen li na ba Youssou Mari Seck bu dee lii la boo ñu bari nañu.